Mbokku internet yi nga xam ne ñooy suivre FM TV Ndiom 100%, ñoo leen di béggee, di leen siyaar, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ne nag tey ñoo ngi fii nga xam ne mooy Diofane. Soo waxee Diofane, sa xel bi day dem automatiquement ci nga xam ne mooy champion bu mag bi, muy Gane Diofane, wala nga ne Gane Korkura, wala nga ne Ibou Senghor numéro 2, wala nga ne Gane Seras. Ñu ñëw tey nag, waa ñu dalal ñu, ñu fas yéene def benn émission boo xam ne macha Allah lay doon, fata barakala. Muy xele Diofane, ñu fekk si ko tey, nar ko jox micro bi ñu nuyoo gaa yi.
Di jaxam, maa ngi lay ziar bu baax, waaw, di leen ñaanal, di leen masawu ci déplacement bi, ndax xam nga déplacement yombul quoi, jóge Mbédit ba fii. Xam nga, di kontaan nag ci interview bi ngeen fekk ma si ma biir kër, sama famille yëpp, samay mag, sama yaay, ngeen fekk ma seen dama defee interview. Kontaan naa ci bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, yal na leen Yàlla dimbale bu seen télé bi dem ba dem télé bu mag a mag a mag a mag. Xam nga dem, xam nga rek bu ñëpp xam la. Xam nga, di nuyu nga fi nga xamante ni ñoom fekk waa Diofane ñëpp, bàyyuma ci kenn. Di nuyu samay nit, samay supporters, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo may jàppale, di nuyu sama famille yëpp nag, bàyyuma kenn, samay mag, sama jabar yu mag, waa village yëpp, bàyyuma ci kenn. Waa di rafetlu nag émission bi bu baax a baax a baax.
Waaw, merci. Kooku mooy Gane Diofane, mu defoon rek benn présentation bu ndaw. Ñu ñëw rek ci question yi. Ñu bëgg laa laaj ci Gane, Gane Korkura wala nga ne Gane Seras. Ñu bëgg laa laaj ci Gane, ndax daa donnu làmb wala Gane donul làmb?
Waaw, loolu moom boo ma ko ci laajee moom dinaa ci sawar tontu trop. Man moom wax dëgg ne maa dontu làmb, doonu ko ci sama maam nag, ndax sama paap moom bëriwul, mais sama maam moom, ñi nga xamante ne samay mag yi, ñoom Malick, ñoom fekke nañ ko noonu nañ ma moom li nga def ci làmb, bu fekkente ne moom dangaa tombé moom loolu def ci làmb, di nga def lu ko raw. Kooku moom amul lu mu def ci làmb, dafa bëre bu ñu nee boo daanuwut doo am doom. Te wax moom balaa muy neex sax nga wax ko fi nga ko waree wax.
Mu am ay seede.
Mu am ay seede. Kooku day bëre bu ñu ne ko yow boobu daanuwut doo am doom, benn doom góor la am, mooy sama papa. Kon xam ne làmb moom doon naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, doon naa ko moom vraiment, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, doon la fa demee. Kon nekkul au hasard Gane Diofane ngeen koy gis ci biir géew yi nii muy bëre di def loo xam ne mooy loolu, macha Allah. Ah, mu doon loo xam ne dakaa for noonu. Kon mën na jàpp ne Gane Diofane dafa donnu làmb. Léegi suñ defee noonu, dañuy jàll di jàll aussi laaj la, Gane Diofane, foo njëkk a duggee ci làmb, ban géew nga dugg njëkk a dugg?
Man nag xam naa ne moom loolu moom mënu ma koo jàpp, mais fi ma jëkkee bëre moom.
Waaw.
Wax dëgg loolu jarap na ma, mais xam naa daal 2007 daal. Su ma juumut entre 2007 2006 ci laa dugg ci lamb.
Waaw.
Ci laa dugg ci bëre quoi, mais géew bi ma njëkkee bëre moom, xam naa ne bu dul Tataguine gii doon xoj leen, mais lan la ci daal.
Waaw.
Waaw, moom laa jàpp quoi, mais jàppatuma nag exactement fi mu njëkkee bëre moom, wax dëgg jàppatuma ko quoi.
Waaw.
Waaw, jàppatuma ko.
Gane nee na jàppatul fu mu njëkkee dugg ci géew.
Waaw.
Léegi suñ jógee foofu aussi, dañuy ñëw rek ci wàllum làmb. Ñu ne la Gane, foo njëkk a jëlee drapeau?
Mais maa ngi njëkk a jëlee drapeau dëkk bu ñuy wax Galangue. Boobu maa ngi njëkkee fii loolu soob final foofu tànka ñu tegoon 100 000, booba 100 000 bari na. Ma final foofu, ñàkk final. Semaine bi la suwaat ma dem Combi, dëgg ne Combi mooy dëgg, ma dem foofu ñu ne ma Combi amul lambu. Après ci laa laaj ñu mën a am na dëkk buy tëgg fii ginnaaw Gandiaye bu tudd Galangue. Boobu tax xaw ma foofu. Après ma laaj seen saret yi, ma dugg ci seen saret yi, ñu yóbbu ma, ñu ñëw ci raw gadu yi di bëre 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 ba quart de finale. Ay quart de finale maag Biram ñu tase caaka fay, ñu bëre ci raw gadu yi ba ñu lotere ñu, moom mu jàll, ma bind waat tànka, moom mu daanu waat, ñu fekk si waat ci tànka yi. Keroog laa njëkk a jël drapeau poids léger. Waaw, keroog laa njëkk a jël drapeau, lu ma sama premier drapeau.
Waaw, mu nekkoon ban dëkk?
Galangue, dëkk bu ñuy wax Galangue, ginnaaw Gandiaye.
Galangue.
Côté Kunkung, waaw, Galangue, waaw.
Côté Kunkung.
Waaw.
Waaw, côté dëkku ñoom Biram Kunkung.
Voilà, côté boobu laa
Waaw, ñoo ngi koy nuyu au passage aussi.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Champion bu mag boobu. Ba léegi rek ci biir question yi, Gane Diofane, keroog bi nga njëkkee jël drapeau ci làmb, yow loo sentiroon ci sa yaram, loo yëgoon yow, ban contentement nga amoon?
Waaw, kontaan rek, ndaxte mbir moom boo ci duggee, xam nga rek sa avancement rek nga ci bëgg. Te xam nga rek jàng làmb dafa miti, parce que ñii day naan day dem, ñii day naan duñ dem, ñii di defar, ñii di yàq. Te xam nga suñu secteur bi neexut a jàng bëre. Bu daal ñoom min kay moom boo demee di jàngi muy naq, dañ lay encouragé la naan defal nii, defal nii. Mais boo jëlee suñu côté yi fii, xam nga rek boo demee di dem di ñàkk di ñëw, baat yi ngay xel di a wax yi ngay xel di wax, bu la Yàlla dimbaliwul rek da ngay découragé.
Da ngay découragé.
Mais jour boobu mu demee bu jël drapeau nag, ma xam ne man su ma góorgóorlee, sama mbokk buñ ma jàppale, war naa mën a doon champion. Waaw.
Gis nga loolu.
Waaw, noonu la Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Kon sentir noonu na yëgoon na ko, neexoon na ci moom. Léegi boo léegi ci biir question yi, ñu laajte la yow Gane Diofane, ban jour moo la gën a neex ci lamb, ci sa carrière lamb, ban lamb moo la gën a neex, ban lamb moom nga gën a marqué ne lamb bi neex na ma de telle sorte que saa yu ma tëddee rek dama koy xalaat, wala saa yu nekkee sama xel rek damay kontaan?
Ndam moom boo ci am moom neex na.
Waaw.
Ndam moom boo ci am moom neex, mais Maa ngi fàttaliku benn lambu mbéda fii.
Mbédab.
Boobu ma ni maa ne woon ci tànka yi maye.
Waaw.
Jéegaat ci poids lourd bi koroog. Xam nga Waagaan sama xarit, dama doomu ndey la, maa ngi koy nuyoo passage, nit ku baax.
Waaw.
Xam nga boobu Waagaan dafa tëj fii yëpp. Xam nga mooy at bu mu ñëw fii seen dëkk fii Mbéti, daan foofu ay ñoom Sekken, daan foofu gaa yëpp, ñoog suñu ak ñoom final foofu.
Waaw,
Semaine ba dellusiwaat moo ñëw fii Mbéda. Bu mu ñëwee gaa yëpp dañu woon moom mooy jël lambu ji. Gaa yëpp ni moom mooy jël lambu ji. Yàlla dogal ñuy bëree ba daje, xam nga dem final, xam nga fan, Yàlla dogal ma daan ko. Keroog moom kontaanoon naa trop, parce que jamono boobu Waagaan champion la woon, neexutoon na daan te ndiki moom loo ko ñoo xam nga rek. Waagaan daanoon na ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Keroog bu ma ko daanee fii moom, vraiment kontaanoon naa trop. Victoire bu moom ba léegi moom daf may marqué, parce que bu ñuy bëree ñëpp dañoo noonu ne mënuma koo daan. Ñëpp ci moom lañ tegoon, kenn yaakaaruñu man dinaa ko daan, après ma daan ko. Keroog moom kontaanoon naa, bu ma jëlee lamb ji moom kontaanoon naa trop.
Mu nekkoon lambu Mbédab.
Waaw, lambu Mbédab fii suñu ginnaaw dëkk. Keroog moom kontaanoon naa trop.
Yaa ngi door a débuté.
Waaw, maa ngi door a débuté quoi. Boobu sax mosuma def poids lourd, keroog laa njëkk a def poids lourd.
Waaw.
Waaw.
Final foofu.
Final foofu jël ko.
Waaw, fa tabarakallah, macha Allah. Léegi ba léegi ñu daal di dem rek ci question yi. Ba léegi ci biir bëre, Gane Diofane, yaakaar naa amoon nga bête noire. Léegi bête noire boobu kan la woon?
Bête noire moom mën na ñàkk ki mu musul daan, moo xamante ne ñoo def génération ba nii mosuma koo daan, moom Fodé Sarr moom mosuma koo daan.
Fodé Sarr.
Door nañ lu mot xaw ma quatre fois.
Waaw.
Xaw ma cinq, mais benn yoon daal lañ def match nul.
Benn yoon ngeen def Waaw.
match lu ci des yëpp. Moom moo ko daan, mosuma koo daan moom.
Fodé Sarr.
Waaw, mosuma koo daan. Kooku laal jàpp ne moom.
Borom palmarès.
Waaw, mosuma koo daan ci sama génération ak samay mag.
Wax nga dëgg.
Mosuma koo daan moom. Ku dee kooku rek laa jàpp ne mosuma koo for jël.
Wax nga dëgg.
Mais à part kooku moom mën nga maa uppale comme ni ma uppalee gars yi rek, mais am naa daan naa.
Mais yéen ak ñoom Fodé Sarr, yéen a bokkoon génération wala Fodé moo leen tëggoon?
Fee dem nag xam naa ne moom est-ce que bokkuñu génération, parce que Gaskel ñun ñoo def génération.
Gaskel.
Gaskel ci moom laa njëkk a jëlee nag, ñun ñoo defan dépendandoo. Te xam naa ne Gas ak ñoom Fodé sorante wuñu. Waaw, defe naa ci benn génération bi la, xaw ma nag ñoo xam moo ñu jiitu, xaw ma ndax daal.
Waaw.
Mais ku daal laa jàpp ne daal def nañ jëpp, doome nañ ci ay génération, ndax poids lourd lañ dal, li ñu daje yëpp poids lourd la. Waaw, poids lourd la.
Waaw, noonu demee.
Waaw.
Léegi ma laajte la yow, Gane Seras, Gane toj na secteur u Gandiaye, secteur u Tataguine, toj Dakar, dugg Diofior yëngal fa. Léegi Gane Diofane, yow lu tax gars yi mënuñ laa wutal combat? Lan mooy problème bi?
Non, combat moom ras xëy na rek ñàkk instant, parce que ku bëre 11 combats, 10 victoire, loolu moo xam naa ñàkk a jàpp rek ak ñàkk ginnaaw. Loolu rek la. Mais tey jii damaa jàpp ne man su ma doon mbëru olof wala yeneen mbër yi, xëy na lii yëpp du am. Parce que gox bi ma nekk am naa ñi ma jàppale, am naa samay mag yu ma jàppale, am naa ñi ma jàppale. Su ma amee samay mbokk dañuy jóg di ma jàppale, kenn ku ne foo xam dem fa. Xam nga du Malick mi, du Jigaan, du keneen. Ñi ma nekk fii itam su ma amee combat dañuy sol leen daal fu ñu du ñu fay dugg. Moom mooy dajale samay combat yëpp. Xam nga ne ku bëre 10 combat ak benn ñu daan la benn yoon. Kooku wax dëgg amatul lu ñu la balaame doon combat yi may uppal dañ may daan sax. Nit mun a ne kii neexut a jàppale, mais koo xamante ne sa combat bu am say mbokk dañ lay taxaw, yow nga taxaw ko, respecté ko, bu Yàlla dimbale nga gagné ko. Wax dëgg kooku war nañ koo mën a taxaw taxaw boo xamante ne war naa mën a dépassé fii. Tey gii su ma amoon jàppale kenn dootuma gis ci mbapat yi ma nekk fii di rasaatu wala ay nangam yooyu. Xëy na ñàkk am jàppale rek moom ma jàpp tey gii bu ma taxaw fii ma nekk di wax ak yow. Mais du yaafus du dara. Waaw.
Léegi sa premier combat yaa kan la woon?
Maag Boy Naar la woon. Boy Naar te mu xeesoon nit mu nekkoon Yaraax, mbër mu mënoon a bëre.
Waaw.
Ndaxte premier combat am dafa dooroon nit ku mu daanu, mu dooraat keneen mu daanu, après mu jox ma ko, te boobu mosuma bëre arène. Mu jox ma ko, man mi sax demoon naa ba xaw a siisu. Ñu ne ma kii boo ko jàppee di nga ko daan, affaire yooyu ne ko ñu gëm ma ko. Combat bi itam doonoon combat bu yomb ci ñun. Arbitre bu muy soufflé ak bi ma koy daan benn la. Ci wetu Malick mi, waaw.
Léegi Deuxième combat bi.
waaw. Deuxième combat bi maag benn ponkal la woon ko ñu doon wax Ousmane Ngom numéro 2.
Ousmane Ngom.
Kooku ne bu ñëwee bu ci lamb ji, Ousmane Ndiaye la ko mag def maa ne woon bu mu gisee waa ji def maa ne woon bul bëre, kii def la upp doole, waru kii waru leen bëre. Ma ne ko Ousmane kii dinaa ko daan. Munuma kii da ngeen uppante bu mu upp. Billaay Yàlla dogal itam suñu lamb ji yàggul sax, bu arbitre di soufflé ak bu ma koy daan itam yàggul dara.
Daan ko.
Ma daan ko quoi.
Mais léegi sa staff bi, ñan ñooy sa staff bi?
Man samay staff daal, comme xëy na waa suñu écurie daal, ku mel ni ñoom Gana, ñoom Ousmane Ndiaye, suñu gara yi nekk foofu, ay ñoom Ngambi, ay ñoom Ngoma, gars yi daal ñoo nekk suñu staff. Ñoom ñoo ma doon doxal combat affaire yooyu. Waaw, bu ñu taxawee itam, bu ñu amee combat ma ñëw effort ma ko samay mag yi, ñoom Malick, ñoom itam ñu sol suñu daal lépp luñ ci moon itam dañ ciy taxaw. Moom mosuñ maa seetaan bu fi mu ne nii wax ak yow, kenn ci ñoom mosuma seetaan ci sama lamb fu mu toll nii. Wax dëgg fa ne Yàlla mosuñ maa seetaan fenn moom.
Noonu la fa demee.
Waaw, lépp lu ma ci am itam ak li ma ci muy dem Yàlla ak ñoom la, ñu bokk ko itam. Waaw.
Waaw, kon noonu la demee. Kon ñoom Gana Seras, ñoom Ngambi, kon ñooñu nan gën a góorgóorlu wutalaat Gane combat pour gars yi def benn mobilisation. Jógandoo, takkandoo, dugg foofu nga xam ne mooy Dakar, yëngal ko. Léegi Gane, yow kan nga soxla combat?
Brodeur bi koo ci soxla?
Man esa yi kay ras yow leer na la di jaaxa, man demaa laaja laaj laaja laaj bu son façon mbër bu ne man laaj naa ko.
Laaj nga ko.
Façon mbër bu ne man laaj naa ko, awma kenn ku may bañ itam, kuñ ma jox ma jël, amul benn mbër bu may moytu, amul benn mbër buñ may bañ itam.
Amul benn mbër booy moytu.
Parce que Seydina man mbër buñ ma mënti jox ci àdduna ma jël ko, billahi wala wa taala, parce que lamb mooy sama métier.
Waaw.
Man xëyuma gontuwuma.
Wax nga dëgg.
Samay famille di ma jàppale, xaaruñ ma ci dara, tous xaaruñ ma ci làmb rek lañ ma santaane, amul lenn loo xamante ne fii du mag du ndaw, ba ci ñàkkan mi nga xamante ne moo gën a ndaw ci ne amul luñ ma xaaree ci kër gi. Man lamb rek lañ ma santaane, bon am bu ma soñoon chaque jour lay xel di am combat, chaque jour lay xel di bëre.
Wax nga dëgg.
Billahi wala wa taala.
Mais balaa mu doon neex nag nga ne jox leen ma kii, gars yi nañ ma jox kii.
Man de raas billahi wala damaa xamatul gars yi mën nga ci tudd nit ñu naan diw day préparé diw wala nangam ak nangam, mais raas yéen journaliste yi koo leen xool ba xam ne kii maag diw combat la.
yooyu Waaw.
Man pare naa pour bëre ak moom.
Mais Wala yow nga jëli promoteur yi, nga dem ci promoteur yi ne leen tegal leen ma combat.
parce que lamb rek mooy sama métier. Même avant Tabaski bi am na sama benn grand bu ñuy wax Bada.
Bada.
Wax nañu, waxtaan ak ñoom Assane Ndiaye, ay promoteurs yu bëri bu ñu ne mu neexee Yàlla ren incha allahu rabi nañ ba dinaa bëre.
Daa am combat.
Waaw, incha allah dinaa bëre, nee nañ ma incha allahu rabi ren gii dinaa am combat. Grand bu ko Yàlla dema ku am moyen am ak ñoom ak connaissance. Taxaw na daal waxtaan ak ñoom, ñoom ñëpp envoyé ma seen vocal, ñu ne ko daal mu neexee Yàlla ren moom dina am combat incha allah. Waaw, maa ngi leen di xaar daal.
Noonu la fa demee.
Waaw, noonu la demee.
Waa léegi ci biir émission ba léegi gaan Dakar, yaakaar naa amateur yi am na lu ñuy réclamer foofu. Muy lan? Gars yi dañuy def pesage. Pesage mooy catégorie par catégorie, poids léger, poids moyen, poids lourd. Gars yi dañuy def ay pesage yooyu te amateur yi dañoo ne loolu bëggatuñ ko. Nañ bàyyi booy yi, képp koo xam ne ñëw nga rek am envie bëre poids léger nga bëre poids léger, am envie bëre poids moyen nga bëre poids moyen, nga am envie bëre poids lourd nga bëre poids lourd. Léegi yow lan mooy sa xalaat, lan mooy sa jàngat yow?
Ah, loolu moom man am na li ma ci am na fi ma ci ànd ak ñoom, mais am na fu ma ci àndul ak ñoom.
Waaw.
Parce que mbër muy peere 75 kilos wala 5 60 nangam kilo ak kii peese 120 kilos nga bugg leen boole, loolu day xaw a métti trop. Mais comme ñaari drapeau yi ñuy def, kenn ku ne mën nga ciy gis sa bopp. Xam nga kii pere 120 kilos, kii di pere ay 75 kilos, xam nga ne pour mu daan ko loolu chance rek la mën a doon, parce que kenn ngay daan, keneen ki li la xaar boo ñëwee mu jàpp la jaay la doole daan la. Mais comme ñaari drapeau ñuy def nii, man wax dëgg andi naa ci, parce que lamb dafa métti, koo gis am na ndey am na papa, koo gis mu jóge seen kër dem famille ñu ngi koy xaar ci dara. Xam nga di dem chaque jour tu amoo dafa métti. Xam nga bu tax ne man de wax dëgg fa ne amateur yi moom bu ñu sañoon lamb ji dañ koy xel di bëri, ñëpp ji bëri, mais ñaari catégorie yi man am naa ci, ñi tolooy bëre, ñu tolooy bëre, kenn ku ne nga dem dàqi sabar rek, boo amee nga xam ne am nga dem nga yóbbu sa famille. Mais wax dëgg boole poids lourd bi ak poids léger yëpp boole leen ci benn takkusaan, booy yi du ñu am dara, mën nañ di bëre ba saison bi tëj doo am dara, defar sa sax 10 000 li nga ciy ñàkk yëpp di xëy entraînement di gontu entraînement bëre ba saison bi tëj de mënoo am dara loo yóbbu sa njaboot. Loolu yi wax dëgg neexut, neexut. Man dem loolu laa gisee moom vraiment wax dëgg amal naa leen booy yi moom ànd amal naa leen yërmande, wax dëgg fa ne Yàlla. Waaw, amal naa leen yërmande.
Waaw, ba léegi rek ñu xuus ci question yi. Waaw, di jaajëfal sama caméraman bi muy Saliou.
Moom lañ waroon njëkk sax.
Waaw, ñoo ngi koy bégee di ko siyaar borom beetit. Ba léegi ci question yi gaan ñu laaj ci la gaan ban année la dugg ci làmb?
Mais comme ni ma la wax léegi rek, am sama lamb moom entre 2007 la 2006.
2007.
Mais jàpp naa ne 2008 daal laa fol.
2008.
2008 laa fol.
2008.
Waaw, mais 2007 daal laa gën a jàpp ci laa dugg bëre.
Ba ren mooy 2022.
Ba 2022.
Léegi ñaata de carrière?
Loolu 500 la.
16 ans de carrière.
Fukki at ak juróom-benn.
Waaw.
Waaw, loolu 16 at la.
16 at.
Waaw.
Léegi sa biir carrière.
Waaw.
2008 à 2022. Ban saison moom nga ci gën a marqué, maanaam saison bi nga xam ne moom nga gën a neexle? Saison bi nga xam ne moom nga gën a bëri ay drapeau.
Man moom c'est xam naa ne daal 2008.
Waaw.
2009. 2010, 2011, 2012 ba 2013 ba 2014. Surtout maa nag lu jëlee 2008 ba ay 2012 ak 2000 yooyu. Man sama dara mënu ma woon ko compter, barke alxuraanu karim.
Baroon ngay Surtout ci Secteur Sokone.
Billahi wala wa taala. Chaque année. Wallahi chaque année dama doon am lu mat 20 drapeau wala mu ëpp ko wala ay 18.
20 drapeau.
Amul benn saison boo xam ne saison yooyu ma def.
Jamono yooyu su nekkoon jamono yii nii mën nga am benn année boo xam ne
Bu nekkul jamono yooyu lambu léegi dafa neex rek, da ngay gis mbër mu ndaw boo xamante ne day jël ñaari drapeau, ñetti drapeau, gaa yëpp siwal ko, ñuy naan diw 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 boobu sama semaine yooyu. Barke Seydina man waa kër gi maa ngi nii suñu kër, chaque weekend ma jiital get. Bés bu Yàlla sakk lundi.
La ñu doon fekk.
Billaay walaay, bés bu Yàlla sakk bak lundi wala dimanche ma jiital get. Chaque lundi dama doon jël samedi jël dimanche, dama doon tebal samedi ma dugg ci àll bi jël samedi bàyyi fa, continuer waat dimanche ma demaat jël. Booba doo gis sit doo dee dara. Mais xam nga lambu léegi dafa neex, booy ku ci bëri ñaari ñett jaar ñaari drapeau ñetti drapeau ñëpp xam la. Te Yàlla xam ne dañoo doon bëri fii ba saison bi dëj ngay ñu compter ay drapeau di ngay compter ay 20 wala ay 18 ba ay 20. Am na at boo xamante ne am naa fi 22 drapeau.
22 drapeau.
20 drapeau ak ñaar.
Su nekkoon temps yi nii kon mën nga doon meilleur leader.
Mën lutteur parce que Seydi booba àll bi bii amul ku ma doon ub fii àll bi fii nii nii afa ordinateur di fal amul àll bi fii amul ku doon tolloog man ay drapeau.
Ay drapeau.
Amul.
Amul ku doon torof suñu secteur bi, amul ku doon toloog man ay drapeau. Fii yëpp man maa fi doon ub drapeau. Parce que ni ma doon wàll yaane kenn daawuloon wàllaan yenn noonu. Man chaque jour laa doon bëre te chaque jour dama doon gagné. Chaque jour laa doon bëre. Mais nag noonu la àdduna moom, loo ci gis rek.
Loolooy àdduna. Waaw, ba léegi ci biir émission bi, Gane Seras, Gane ñu doon seetaan Gane 2000, 2021, 2020, 2021, Gane amutoon ay càcc lamb. Gane nu mu doon duggee ci ay lamb bu 2020, 2021 daa dootundi duggee noonu. Mais dañoo toog ba barki démb lambu Diouroup, Gane dugg si waa indi ngemb carrément. Gane bi nekkoon Gane 2008, Gane 2019, Gane 2007, ñu gisaat Gane bu mel noonu, mu ñëw yëngal lamb bi. Boobu ba lamb bi di tas da koy yëngal. Gane, loolu noo ko lamb bi da nga kaa préparé wala lamb bi dañ laa ne yow demal nga jëli lamb ba, wala nu mu demee noonu?
Non, di jaa comme ni ma woon gars yi rek, nee naa leen di sama gars yi, sama supporters yi, man maa leen digg retour parce que ñoom dañoo sonn ci man. To lamb ji dama demoon ba di ko fooyee diggante daaw ak ren, 2021 ak 2022. Man maa dem ba xam ne lamb ji joxatuma ko woon cër bi ma ko joxoon. Mooy cër bi ma ko joxoon mooy di doon waajal lamb comme ni ma daan def, doon waajal lamb ji, génne samay tegtal, génne samay sarax, du ma ci lamb ji jël ko wala ma lekk ci xaalis bi. Te loolu ma dem bu defatuma ko, wóolu sama doole, dootuma dem ci sëriñ, dematuma ci kenn. Man maa jël samay bagage, jël sama ser bu ndaw, seet booy ànd ak moom dem ci lamb ji. Bu booy dem ba bugg ma yàpp, ma xam ne man am na sama mag yoo xam ne ñu ngi ci lamb ji léegi ji jël di finaalu. Samay morom ak fii nga xamante ñun ñoo débatté, ñoo ñu ngi ci lamb ji léegi di jël di finaalu. Ma xam ne man mi nag damaa dem bay caaxaane lamb ji. Sama tànk nag fu ma ko tegoon démb barke dem fa laa koy delloo. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, te lamb bi dinaa ko joxaatam ak man maa leen ko dig. Te yow xam nga li nga ci xam. Ñan leen Yàlla bàyyi may wér rek ak wér la ba déwén incha allahu rabbi. Lépp li ma daan def ak fépp fu ma daan dugg, man dina ma dugg delluwaat ci lamb ji en 100%. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ maa joxoon cër, dañ maa joxoon cër boo xamante ne man yaakaaru te cër yooyu dama dem ba bugg a dañ sama diggante ak ñoom. Duñu yaakaar ne man damaa jeexal wala leneen leneen. Nekkul nag côté supporter, nekkul ci côté mbër yi la quoi. Mais incha allah li ma way lebal man naa la ko fay boo bis la. Waaw.
Noonu la fa demee.
Incha allah.
Ñu gis keroog Gane nga dugg, sa poulain la, suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu lépp la, muy Pape Maroon Sakku Xam-Xam. Mu dugg si aussi, Gane commencé di yëngal. Sakku Xam-Xam def bagage am ba pare commencé di yëngal. Gars yi boo maa ngi rapporté Fils de Mbayang TV Njom 100%, maa ngi leen di bégg au passage, ne leen Ngasoor secret jega boobu yaa ngi yëngal, Sakku ngi yëngal. Ngeen nekkoon ay doomu ndey. Pape Maroon nekkoon sa poulain intime, jaraloon na lu ne. Loolu yaakaar naa Sénégal ñëpp xam nañ ko. Keroog mu am nu mu demee, yow ñu laaj la histoire bi fan la jógee ak fu mu mujjee ak ëllëg, parce que dafa am loo xam ne rafetul seen diggante yéen ñaar la, ay gayen ngeen, ay doomu ndey ngeen. Léegi wax ji dañoo bëri, ñii di waxee fee, ñii indi fi ay version, ñee indi ay version, mais comme yow la, léegi dañoo bëgg yow nga expliquer ñu affaire bi nan la demee carrément, réellement, ñun ñu mën a xam.
Lii moom Xaadim, bu du doon yow man du ma ci wax, gën ko ma ci laaj itam dama leen a xaw ma ci dara, parce que ñu bari dañu yaakaar ne man la ñuy balaame wala affaire yooyu noonu. Booy yi ñëpp samay booy lañu. Booy amul luñ ma jaral, lépp li mu am ci lamb dama leen ñaan, dama leen di ñaanal ñu am lu ko ëpp ci lamb. Booy ñoom ñëpp ñëw wéeru sama kam, ma leen di xelal, di ànd ak ñoom entraînement fi may dem, ma woo leen ñu ànd ak man ñuy entraîné, ma leen di conseillé, def leen nii, moytu leen ni, jàppu leen di. Pape booy bu mu bëggoon la, booy moo xamante ne amul li ma ko fonku leen, boo ko li may wax ni pour ko déggee xam ne na xam ne dégg la. Man mosuma ko digtal li bon. Su may dem entraînement woo ko téléphone, booy del def nii, del def nii, booy def nii, ba Yàlla dimbale ko mu dem ba jot dooleem. Pape bu ma tooñ man tooñu ma ko. Pape dañoo njëkk a daje Adrien Senghor 2019 xam nga 2018. Boobu waxee digganteem ak Yàlla moo loon jël Dakar. Ñu tase moom mu dawal ngor, parce que ni itam bu la defalee tanaanga dañ koy wax. Bu tey ñaaw itam wax ko rek tey la rek a tax. Lu daje man tax ñaanu ma ko, dafa seet digganteem ak Yàlla mu ne ma gànde ma koy may muy may ma. Ñu demaat demaat même at bi ñu tasewaat foofu, xam nga deuxième tour, xam nga premier tour. Ma bugg ko may, dem ba sumi samay teere bugg ko may, mu ne ma déedéet, bu ma may itam damay ñàkk lambu ji. Li may wax ni dina ko dégg. Mu mayaat ma. Ñu dem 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 lambu jooju, man maag Boy Faye sax ñoo ko finale woon. Premier tour la moom, xam nga deuxième tour. Ñu dem dem ba daaw lambu boobu ñu tase woon démb. Ñu tase ba xam nga demi final la, xam nga quart de finale. Ñu tase, ma may ko moom Pape. Ma may ko. Mu finalu lambu ja, daanu final. Ñu ñibbisiwaat tasewaat ci ni bu ñu leen di tase Diouroup Ndiodiène première saison bi. Ma dem ba war koo may, mu ne ma déedéet, comme dangay door a ubbi si saison, xaar ma may la. Boobu sax man maa ko woo ci bëccëg ba ne ko damaa bëri bëri ji Diouroup tey, man ubbeeguma saison, maa ngi waaj a dem Diouroup te xaw ma ndax di nga ñëw. Mu ne ma loolu moom garaawul. Ñu ñëw ñu tas ñu boole ñu xam ma premier tour, xam ma deuxième tour, mu may ma. Ñu jógewaat foofu dem Fatick, ma maye fa moom, ordinateur génnee ko fa, ñëwaat guddi gi, même guddi gi ñu ñëw Diouroup tase fa, ma mayaat ko, ma mayaat ko. Mu ñu jóge fa dem Dakar, daje demi final, mu ne ma moom du ma may, man maa ko war a may. Waaw, pour man sax de may may, parce que combat bi sax boo gisee ñu bëri maag moom, man bëriwuma, damaa jàpp ne rek moom bu def may may.
Mu nax ma boo génnee ma par poye. Booy di ma wax lu ne, di ma yëg lu ne. Keroog damaa ñibbi si, mënu maa nelew. Barke alxuraanu karim, mbir mi métti ma, ñelee ma ci kaw. Te booy amul luñ ma jarut, amul lu ma ngor bu ma dundul ak ñoom. Billaahi war am na yoo xamante kenn mënu ko wax ci télé, kenn mënu ko wax. Xam nga loolu itam ma jàpp ko ci sama xel, def jàppatu xam ne Pape sama rak la, moom mi uppaguma doole, ndaxuma bëre, mënut lu mu mënut, entraînement gënu ma koo ñeme, amul lenn lu ma ci gën a ñeme. Ma xam ne kii dafa am lu mu xëy na dafa commencé am lu mu jàpp ci man, moo tax yéene moo koy dund ak man, parce que bu doon moromam du xanaa du ko def. Mais comme moom am ngor boobu pour appliquer ma loolu, pour dund ak man loolu, amut lu ma ci bañ, amut lu ma ci rës. Ba ma duggee ci lamb ba léegi kenn mos a gis Gane fu mu xeexe wala mu xeex wala mu xuloo wala nangam. Kenn uppa ma yar ak teggin. Te ñaanantuma Yàlla dund loolu ak amateur yi, di leen baalu ak itam, parce que loolu kenn xamewu ma ko. Maa ngi leen di baalu, di leen jégalu, maa ngi leen di baalu bu baax a baax, di leen jégalu, waaw.
Waaw, noonu la fa demee.
Waaw.
Ba léegi Gane Seras, waaw, mu ngi réclamer ataaya bi ndeysaan. Waaw, noonu la fa demee. Ba léegi ci biir émission bi Gane, léegi Gane, ñu woy la, ban année lañ la woy?
2009.
2009 lañ la.
Khady Diouf, ndem ti Yàlla Khady Diouf, boobu mu ngi dund, lambu Tataguine fii. Lamb jooju maa ngi ko jële woon, jële ko sama benn gara mu ñuy wax Gana Jeng, lakku Ramp Fall.
Gana Jeng.
Ci laa ko jële. Lamb ju yéeme woon, billaay wala wa taala.
Léegi lamb ba lan moo fa xewoon wala lan moo fa amoon?
Non, lamb ji dafa neexoon. Keroog dama bëre bu sama nit yëpp xam ne boobu man sax ni ma doon bëre boobu Xaadim, loolu ma mënatuma ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, boobu dama doon bëre premier tirage ba final, ku ma daan demal ak yéenu. Wallahi asim, premier tour ba final, ku ma daan demal ak yéenu. Billahi wallahi.
Noonu la fa.
Mu ne ma ini ge noox jogoy refo kam mbes ge waate gaano koor koora. Billahi wallahi, loolu sama première woy. Ndem ti Yàlla Xaadim, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Boobu moom moo njëkk a woy ci làmb.
Amiin, amiin.
Ah, di ko ñaanal bu baax a baax.
Amiin, amiin. Ñu jóge foofu aussi, Gane, yaakaar naa lamb sëriñ bokk na ci wala lan moo ci ëpp solo, sëriñ wala doole moo ëpp solo ci lamb?
Lambu jaal première gi mooy doole, nga dem uti doole. Boo utee doole bu bon, mon li ngay mon. Boo utee doole bu pare, mon li ngay gëm sa bopp, am fit. Sëriñ moom mooy dernière position. Utal doole, gëm sa bopp, am fit. Voilà, nga door a uti sëriñ nag. Sëriñ moom day motali rek, day motali rek. Parce que sëriñ amul benn sëriñ bu la mu ne mën naa la taxawal bu doo daanu ci suuf, amut. Bon, mbër boo fa gis, mbër yi nga gis yëpp ñu tey doole la moo leen teeloo. Mbër yi nga gis yëpp ñu tele, ñu teye ci làmb en général fii yëpp, doole moo leen teeloo. Mën ngaa mën bëri nag doon gàttoo guddi woo, mais da ngay am doole wala nga mën li nga mën ba pare gëm sa bopp. Mais mbër yi teye làmb ji fii yëpp yëpp wala leen gisee en général ñoom ñëpp ay borom kattan lañu. Mbër moom lépp loolu defi, demal defi entraînement, nga teye sa bopp, lépp lu la mën a yàqal nga moytu ko. Bu la Yàlla dimbale mën nga ciy lekk sa wërsëg.
Léegi comme booy yi nga xam ne ay booy yu ndaw lañ, comme Lokado, Cheikh Ibra.
Ñu bàyyi ci ay caaxaan rek.
Ñoo ngi koy
Lambu àndul ak fo. Lambu àndul fay say mbokk buñ la bàyyee. Voilà, sa mbokk buñ la bàyyee, toppuñ la dara. Nawet bu jotee du lañe kaay ñe saaku ceeb sax day jeex, kenn du la woo. Diwlin day jeex, kenn du la woo. Ñun xaaruñ la lenn lu ci lambu ji la da ngay am sa fula, am sa fayda. Lépp lu la mën a yàqal nga moytu ko. Bàyyi xale yi jigéen yi, bàyyi lu la mën a yàqal, nga gëm sa bopp, di entraîner, di lekk bu suur, di tëdd. Bu xëy jotee nga dem entraînement, nga xëy entraînement.
Bàyyi WhatsApp yi.
Waaw, bu ci jotee boo déggee sëriñ bu la mën a ñaanal, nga li ci say mooy dem mu ñaanal la, nga ñëw toog sa ruq. Bu la mujjatee nga dem bëri ji, mais guddi doo nelew, topp xel yi jigéen yi doo nelew, ah, doo entraîner, doo nga ne ngor laa bëgg a doon, foo doonee mbor doo am dara ci lamb.
Waaw, dem nañ ba léegi.
Waaw.
Asinig.
Waaw.
Waaw, Asinig mën nañ wax ne Asinig dem nañ ba Asinig am bëgg a manqué ay mbër.
Leen kay rafle na bor kay.
Loolu du loolu mënu.
Ñun ñi buñ fi jógee, ñun ñi buñ fi jógee, loo fan nga ci gisati mbor?
Ah, Baye Sall.
Ah, ñun ñi bu dem nañ ba Sinig mi amatul mbor. Boo demee ba fa Ñaaxar, boo fa génnee ordinateur, ñeneen ñoo fa def, yeneen boy yi nga xamante ne ñoo doole fole.
Ay mbëru tànka.
Ay mbëru tànk, ay nangam, mais fii gisatoo fi benn poids lourd. Te fii amoon na ay jamono, kii bu demee ba jeexal, kii di fol wetam, kii di jeexal, kii di fol wetam. Te loolu yëpp mënta noor ko fii. Booy da ngay gis booy boo xam ne day débuté, nga am ci moom yaakaar trop, nga jékki-jékki dootoo gis leneen, wala nga dégg ne diw am na doom wala nangam ak nangam, te doon mbor mu daw. Loolu nga mën a doon mbor, noonu lay doonee mbor. Nit booy def daal da nga koy bëgg, da nga koy gëm ba pare bëgg ko. Waaw, waaw.
Léegi en guise de conclusion pour ñu tëj émission bi, yow looy wax say supporters ak ñi ngay béggee?
Waaye sama supporter di leen jaajëfal rek. Xam nga, di nuyu Serigne Faye docteur, kooku itam aw ma fayam. Maa ngi koy ñaanal, moo xam lu mu bëgg, yal na ko Yàlla suñu borom defal. Kooku itam taxoon ak biir ak biti, waaw, gen fay. Di nuyu sama benn grand bu dëkk fele Mbodiène ale, kooku itam teranga bu ne def ma koy defal, wax dëgg fa ne Yàlla. Du ne fi nga xamante ne ñooy samay mag, du Malick, du Jigaan, du Ñakar, ñoom sama jaare, suñu gaay yi, sama famille yépp. Wax dëgg maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoom itam su ma duggee ci lam bu léegi, ñoom mosuñ maa seetaan. Ngala Cissé depuis Sokone, maa ngi koy siyaare bu baax, sama benn grand. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaw, di ñaanal sama yaay mu gën a fekke suñu njëriñ, di ñaanal sama papa, yal na ko Yàlla xare arjana. Waaw, di ñaanal mère bi mu gën a fekke suñu mbir, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal sama jabaru mag yi nag, ñooñu itam ñu baax lañu. Ñooñu itam sama carrière am na lu ñu ci suyee, mosuma fi xiif, mosuma fi mar.
Du Faatu, du Faat Seen. Wax dëgg ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñi ñu baax lañu, kenn mësuñu dégg ci dara lu ñaaw, lu rafet. Foo re rek lañ fi nekk, kaf ak ree. Wax dëgg vraiment maa ngi leen di sant, di sant sama mag yi yëpp nag, bàyyi ma ci kenn. Vraiment gis naa ñoom itam taxawaay bu ñu def ci man depuis début, depuis fu ma nekk nii, ñoom mosuñ maa seetaan. Vraiment rawatina Malick mi nga xamante ne bu dee Dakar moo ma des sama papa, su ma amee combat muy dugg di daanu di génne ay moyam, bàyyi liggéeyam yépp ñëw taxaw ma, su ma papa war moon taxaw ma taxaw ma fa. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu dem bu fekkee njëriñu njabootam, parce que ay mbokk rek loolu lay jiite.
Looy wax mafia bi?
Waaw, mafia bi, sama fan ci club bi, bàyyi ma ci kenn nag, surtout ma yow mi nag, ndaxte yow itam nit ku baax nga raas ku nit boo koy seedee da nga koy seede loo xamante ne ñëpp dañ ciy teg seen bot. Yow sama gaan nga te mu yàgg depuis début ba léegi. Xam nga, nga am fi nga taxaw ci man, am li nga suyee ci man, bu ñu egsi fi ñu egsi. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yow booy bu cool nga. Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom dem ba dimbale la, lépp lu ci waay am nga am ko, teranga bu ci waay am nga am ko. Di ñaanal sama fan ci club bi dem ci kaw ba ci suuf, président nag ba ci suuf. Xam naa su ma limee sax, xam nga, su ma limee rek, xam nga.
Mafia Tataguine.
Mafia Tataguine bi yëpp nag, ñoom Pape Gueye, gars yi yëpp, fan ci club bi yëpp, waaw, bàyyuma ci kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare.
ñoom Ndongo Sarr, ñoom Loxal, Ñoom Martin.
Voilà, ñoom ñooñu nag, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom ñëpp bàyyuma ci kenn. Yow yaay sañal li nga xam
ngay wax waa Fils de Mbayang.
Waaw, Fils de Mbayang TV. Waaw, Njom 100%, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal yal na leen Yàlla dimbale, gën leen jàppale boo xam fi ngeen xam, yéen xam fi ngeen bëgg a jëm ci lu baax, yal na leen Yàlla dimbale. Kontaan naa bu baax ci interview bi, vraiment kontaan na bu baax a baax booy. Vraiment maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà, merci. Looloo nekkoon nag suñu grand bi nga xam ne mooy champion bi, Mbira Sinig, avec Sine Saloum, avec mu refna gefa Dakar, a gefa Ndun, a gar nak xaye i ɗeetiidin meeke no saate um, saate cosaan um, te layel Gane Diofane, Gane o Kurkura, wala nga ne Ibou Senghor numéro 2. Kene reɗ'u émission ne nuun i mbi'anoogna nuun. E kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp aussi, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di béggee suñu grand jooju nga xam ne mooy suñu président bi, Ibou Ndiémou, Yàlla njemaak dugg ba Sokone, dem Daga Dawdin, ak fee nga xam ne mooy Njongoon, ñoom ñooy ñoom Ndeye Awa, ñoom Alaaji El Hadj Touré, dem ba Fissel, ñoom Pape Sène, dem ba Mbin Farba nag, sama yaay jooju yaa Mbayang, taw xanaana lu Mbayang, muy DJ Khadim, moo ngi lay bége bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di bége képp koo xam ne yaa ngi ci biir Fils de Mbayang TV, Njom 100%, ñoo ngi leen di bége, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Aca sama caméraman bi, maa ngi lay bége yëpp.